We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Bayata kendoolu, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ ke je siloo kaŋ, kendemaa niŋ i lafita a la Solar Enterprise.
Fo itolu be muntoo le jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muntoo le?
Sumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. Niŋ i lafita solar la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Enter, na Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka boroo sindi na moo, ka jii seneŋo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, fo solar kende soto. Solar Enterprise, na Enterprise. Usmanu Baro, Baro, Gunjurunko.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure, such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tey gërëm suma ñaari waajur, ndeysaan, tey ñaanal suma baay, Yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko te xare ko àjjana ak mboolem aji jiitu, ndeysaan, ak ñu mu fa fekk, ña leen fa fekk, barke Alxuraan. Tey ñaanal ki nga xam ne mooy suma chéri boobu, suma yaay jooju nga xam ne yaa sori suma xol bi piir, yow laa nopp, ndax àddina xam nañ loolu, Yàlla ma boole yow ngay suma xarit di suma yaay, yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem yaay, rawatina nag ndeysaan kilifa yi tëdd ci lali lopitaan yi. Ndeysaan, ñu ngi leen a ñaanal ak ci kër yi, yal na leen Yàlla seddal seen yaram bu baax, ndax looloo xëj ci mag, barke Alxuraan, yal na ko Yàlla def. Ñuy seet di ñaan réew mi, yal na fi Yàlla sotti jàmm, Yàlla aar réew mi, sàmm réew mi, sutura réew mi, ndax jàmmi réew mi mooy suñ jàmm, teraanga réew mi mooy suñ jàmm, kon yal na ko Yàlla sotti. Rawatina nag ndeysaan Gambien yi nga xam ne ñu ngi ci biti, ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax, suturaal leen, ndax yéen boo leen amee jàmm, réew mi am jàmm, ndax yéen a jàpp ci réew mi bu baax a baax a baax, comme satala njàppukaay. Kon yal na leen Yàlla teral. Di leen seet ñi nga xam ne ndeysaan ñu ngi ci biti te caabi féete leen gannaaw, ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla génnee fañ nekk. Ndeysaan, ñi nga xam ne ñu ngi ci lali lopitaan yi, ndeysaan, yal na leen, ndax àddina moom dunda bu jeexagut, lu nekk xëj na si. Ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla suturaal, defal leen jàmm, suturaal leen, aar leen, sàmm leen ba seen dem ak dikk di gaaw, ndax ñun loolu lañ bugga, ndax ñun yéen lañ am, ndax ñun yéen la ñoo xajaanee. Fa tubaar fa kàlla, masàllaa, ndeysaan, ñuy seet suñ nawle yooyu nga xam ne dunda bu weesoogul, lu nekk xëj na si, ndeysaan, ndax da ngaa eewu rek mu juddu, muy méttit naqar, danga ko nangu, ndax jaam lañ, jaam noonu laa demee. Nga eewu, ndeysaan, suñ mbokk yi ci tànka tànka bi, ñu ngi leen a seet, borom xel yi nga xam ne, ndeysaan, noonu la dee demee. Yal na leen Yàlla defal jàmm, suturaal leen, aar leen, sàmm leen, ndeysaan, rawatina suñ doom yi nga xam ne ñu SOS bi, macha Allah, macha Allah, ak ñi leen a téye, yal na leen Yàlla suturaal. Di def Yàlla, ñaan Yàlla, yal na Yàlla sotti jàmm ci réew mi, aar réew mi, rawatina nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, Muy président Adama Barrow, yal na ko Yàlla defal jàmm ak ñaari suñ yaay yooyu ak mboolem ku téye ci xob bi rek, yal na leen Yàlla suturaal, sàmm leen. Tey nag yéen a ngi toog, waaye tey comme cala mun a laa def dama tey dafa métti ndax yéen a ngi toog, dama ñëw mu wekki suma bagage yi, moom Xaadim mi mel ni cala mun a, xam ngeen ne kii toog nii moo raw cala mun a, waaye dafa ñëw mu tekki suma bagage yi ne ma suube bi duma ko fiyaa, duma ko nangu, doo toogee man noonu. Waaw, solal ma nag, man fi mu nekk dama wex, man sax dama fi mu nekk yéen a ngi toog, man maa nopp suma bopp, man dama nopp suma bopp, laaw la cat, macha Allah. Ñu toog ak Xaadim mi nga xam ne macha Allah, macha Allah, yow nga rek duñ ko dooree noonu, waaye ñu dugg ci waxtaan bi tuuti rek. Xaadim, na nga def?
Waaw, asalaamaaleykum Suube bi, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi fine?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka Gambia?
Gambia moom very very good. Comme ni ngeen koy waxee.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Waaw, tey nag suube bi rek moo ñëwoon seet si la. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu bëggoon a xam kan mooy Xaadim Ñaa. Is it Ñaa nga, Ñaa la wala Ñang?
Waaw, Xaadim Ñaa.
Ñaa.
Ñaa, mais Ñang. Waaw, Ñang, tubaab yi ñoo faral di wax Ñaa.
Waaw.
Mais Ñang la olof.
Waaye Ñang la waay.
Kon Ñang la boog.
Waaye Ñang la waay.
Kon boog Ñang la.
Wallaay ndeysaan, ñu bëggoon a xam kan mooy Xaadim Ñang.
D'abord, balaa may tàmbali, maa ngi nuyu képp ku nekk ci réew mi. Kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Ndeysaan.
Ñëpp daal, ki nga xam ne mi ngi yeewoo biir Gambia, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Vraiment di am contentement ci toogandoog yow.
Dëgg la.
Di waxtaan ak yow.
Ndeysaan.
Ci Kër Fatou Suube.
Dëgg la, ndeysaan.
Comme ni ngeen koy waxee.
Dëgg la, ndeysaan.
Vraiment daal am naa mbégte.
Dëgg la, ndeysaan.
Mbégte yam.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, fii ci dëkk bi daal, vraiment actuellement nii maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, nuyu kilifa yëpp. Di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di nuyu kilifa yëpp ñu may suivre daal partout dans le monde.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fu ñuy, maa ngi ñëw ci sa question.
Ndeysaan.
Xaadim Ñaa mooy Xaadim Ñaa daal.
Ndeysaan.
Xaadim Ñaa mun naa ni benn phénomène la rek.
Ndeysaan.
Bu Yàlla wàcc ci àdduna.
Ah kay, ah kay.
Mu pare daal pour def lu bëree bëri daal.
Ndeysaan.
Lépp lu nit def ak lu nit deful, Xaadim Ñaa pare na pour.
Ah, yow yaa ngi toog waaye doo noonu de. Cala mun a laa la tuddee lu ñu def. Ah Xaadim Ñaa. Ah kay, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, foofu dafa toj. Ndeysaan, waaye ñu bëggoon a xam fan la Xaadim Ñaa juddoo si biir Sénégal.
Waaw, man par contre maa ngi juddoo Sénégal, précisément Guédiawaye. Guédiawaye, banlieue dakaroise.
Ndeysaan.
Ñu bëri xam nañ ko, fa laa juddoo.
Dëgg la.
Fa laa yaroo, fa laa màggee.
Ndeysaan.
Fa laa jàngee.
Ndeysaan.
Sama carrière mun naan li ci gën a bëri Guédiawaye laa ko defee.
Ndeysaan.
Alors que avant may génn Guédiawaye, bu ma jàngee ba bàyyi jàng, man nag par contre, bu may jàng bokkoon naa ci pendant des, mun naa ni 6000 élèves.
Ndeysaan.
Comme que dégguma anglais na ngeen baal ma.
Waaw, waxal lu la neex, bu la neexee sax wax.
Man bokkoon naa ni ci Ci élèves yu gën a meilleur ci fu ma doon jàngee.
Turki. Dëgg la, ndeysaan.
Loolu ak alors que maa ngi fàttaliku jamono ji may jàng tamit bokkoon naa ci ñu gën a ràññee ci école bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñëpp, muy directeur rek, muy ñëpp.
Ndeysaan.
Fa laa defee sama carrière. Man nag Yàlla dogal ma, macha Allah, Yàlla mayoon ma ci jàng.
Ndeysaan.
Waaye ma dem ba benn moment rek jàpp ne daal lii daal mooy loolu, ma fexe bàyyi sama jàng, commencé sama papa ni ma non, comme que bàyyi nga jàng, na nga dem nga jàngi tëgg.
Ndeysaan.
Comme que ñun ay ñeeño lañ ci ndey ak ci baay ak ci maam.
Ñeeño bay na man sa Xaadim a ngi nii, mooy or bu rafet, seeti Xaadim Ñaa, sañse bu rafet, seeti Xaadim Ñaa. Ndeysaan. Baax ci aawo yi, baax ci ñaareel yi. Xaadim Ñaa, or bi yaa ko yore.
Yaa ngi toog de.
Voilà, noonu daal la demee.
Ndeysaan.
Kon ñun ci maam ak yëpp, ñëpp mbaar ba lañ xam. Ma dem ci mbaar mi Pikine.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu yóbbu ma sama benn cousin ki di wax Talla Thiam. Ma nekk fa di jàng. Mu jàngal ma liggéey bi, macha Allah, ma def fa ay at ba commencé gëstu, ba commencé xam affaire yi. Xam nga, bon, après ci laa fa jógee, muy jox ma ci sama mag, koo xamante ne si daanaka ci moom laa jaar, muy Pape Niang.
Ndeysaan.
Vraiment maa ngi koy gërëm bu baax. Parce que war na expérience yu bëri yi ma am ci moom laa ko jëlee.
Macha Allah.
Ma nekk ci moom, teel a nekk xale nag.
Ana Pape Niang moom? Ana Macha Allah.
Moom mi ngi Dakar moom. Waaw, mi ngi Dakar.
Ndeysaan.
Bon, maa ngi nekk ci moom, nekk marché Tilène. Bokkoon naa si fa ñu gënoon nekk xale marché Tilène, ñu bëri ñu nekk Sénégal xam nañ ko. Ci bërëb yi jaay woon.
Dëgg la.
Ñu may woowee caat.
Ndeysaan.
Ba nekk xale bu ndaw, bëri dugg dugg, bëri génn génn. Foofu daal laa dooree. Nekk sama place mag.
Dëgg la.
Di ko jàppale ci liggéey bi.
Dëgg la.
Pendant ay années di wutaale expérience ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Liggéey bi nag nekk loo xam ne amour la, dañ ko yàgg bëgg.
Ndeysaan.
Nekk lu ñu yàgg bëgg, yàgg koo gëm. Boobu ci laa nekk ci daal. Nekk naa ci pendant 7 ans ci sama frère boobu noonu.
Ah kay.
Ba ay 2016, 2017. Ci laa décidé pour tàmbali sama yëfu bopp.
Ndeysaan.
Comme que lu Yàlla def Dakar gi ma dëkk daanaka. Comme que man damaa nekkoon nit ku sob. Nekk Waaw, bëri xame daal.
Ku la gis sax xam ko. Ku la gis sax xam ne yow yaay calamuna.
Léegi damaa changé.
Léegi damaa dal léegi.
Déedéet waay.
Damay commencé màgg.
Ah, da ngaa commencé màgg.
Mais ku bëri affaire laa woon daal. Ñi ma xamoon démb sax léegi.
Waaye ma ne ba léegi waay.
Non.
Waaye ba léegi waay.
Léegi bàyyi ma kii rek.
Déedéet, déedéet, du ma ko nangu, ba léegi waay.
Kontaan naa sax ne xoolal ne damay ree. Ci or yi.
Ndeysaan. Billaay moo ko yore, ndeysaan.
Mi ngi noonu daal.
Ndeysaan.
Bu ma demee ba ay 2017, ma commencé ni bon, faaw ma créer sama yëfu bopp.
Dëgg la.
Alors man nag, mais man nag li ma tàmbalee moo gën njëkk a compliqué. Alors que damay ñëw commencé rek ni damay ibbi sama yëfu bopp, ni non, damay indi lu kenn mësut a indi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, loolu la nit di def.
Pourquoi pas ni créer Luxury Bijouterie. Léegi comme que Dakar bëri woon naa fa xamee, à travers sama xamee ñu may jàppale ci côté communication et tout. Su ma defee dara daal, day mel ni man rek maa fa nekk jaaykatu or sax Sénégal. Te maa ngi nekk xale bu ndaw, damay commencé.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ni damay indi créer Luxury Bijouterie.
Dëgg la.
Amuñu woon habitude boobu noonu. Bon, boo xoolee Sénégal, or bu njëkk ba, dañu woon pour, dañu yaakaar pour mag ñi la rek.
Ndeysaan.
Man ma ñëw, man leen non, non. Pourquoi pas xale yi? Des fois da ngay gis mère bu ñëw sax, sama doom ji de bëgg naa muy takk or, mais bëggul or. Bon, alors ma nekk ci noonu indi Luxury Bijouterie. Xale yi may xool li méngoog ñoom, ma leen koy indil.
Ndeysaan.
Mooy sama morom yi, ñooñu laa tàmbalee.
Dëgg la.
Di xool ay affaire bijoux yoo xam ne si xale yi dañ koy bëgg.
Ndeysaan.
Commencé di xool, di créer ay marque. Bu njëkk ba or la ñu xamoon, mais man damaa ñëw indi ay marque.
Waaw, marque bu demee naka? Comme naka, naka?
Comme bépp marque.
Waaw, bépp marque.
Bu tubaab yi defar ak yooyu, ma ñëw di ko design, di ko indi. Di ko def or.
Dëgg la.
Di ko imposer nit yi, comme ay Cartier.
Waaw, gis nañ
ay, waaw, ay Van Cleef et tout, Boucheron, Bulgari, sooy lim du jeex. May fexe di gëstu nag, xam bu baax a baax, di gëstu ci bijou, di xam, di indi, di ko imposer nit yi.
Dëgg la.
Par contre bu njëkk ba nit ñi or lañ xamoon, takk mu fees mu kii. Ma ñëw indi design.
Waaw, indi yu em yi.
Yu yem yi.
Yu em yi.
Yu yem yi.
Xale yi di ko sol.
Xale yi.
Waaw, muy rafet.
Xam nga.
Waaw.
Alors que ma dugal ci beneen affaire tamit. Xool, comme boo xoolee célébrité yi Sénégal.
Waaw.
Muy woykat yi, artistes yi, ñu bëri man dama xamante ak ñoom.
Dëgg la, ndeysaan.
Di leen imposer tamit or bi.
Ah kay.
Ne leen lii ngeen di sol, parce que lii moom classe, moo méngoog li ngeen def.
Xaadim, man bëggoon na laajte ndax Xaadim bi mu jógee si njàng mi ba door liggéey bi, da nga jógee si njàng bi rek dugg si or bi?
Waaw, bu ma jógee ci jàng bi moom laa wax, jaar naa ci mbaar, jàng tëgg.
Mooy tëgg, mooy tëgg.
Waaw, jàng tëgg.
Waaw, foofu rek nga, foofu loolu rek la Xaadim mos a liggéey.
Loolu laa mos a liggéey daal.
Ndeysaan.
Su ma fàttali ko.
Waaw.
Ak après bu ma ñëwee nekk di jàppale sama mag ci liggéey lépp daal, man mosuma génn.
Xaadim dafa mos a tukki génn Sénégal dem bitim réew, wala life am yëpp Sénégal la ko def?
Sama life yëpp daanaka bu ma commencé tukki yàggul nag, parce que su ma tukkee sax ay business, sama première tukki nag Gambie la.
Ndeysaan.
Sama première génn mooy njëkk a génn frontière daal, fii laa njëkk a ñëw, mooy Gambie. Alors que dem naa tukki yeneen dëkk, yeneen dëkk, mais comme business rek.
Naka la business bi mel Sénégal? Sa business bi naka la mel Sénégal?
Waaw, Sénégal moom sama business moom mën naa ni lépp fa la tàmbalee te lépp fa la sottee, macha Allah.
Macha Allah.
Business bi moom foofu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Boo xoolee ci suñu domaine, bokk nañ si ñu fa gën a ràññee.
Macha Allah, Macha Allah.
ci lu ñu def. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Mais fii Gambie dañ fi gis lu spécial.
Lu la may, lu tax nga xalaat ne Gambie laay ñëw def fi lu rafet lii? Lii nga xam ne ñun, ndeysaan, macha Allah, macha Allah, ñu ngi ko doon ñaan. Waaw, ndax ñun, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, li ñoo wax rek duñ ci jóg, ndax Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax tey bu kilifa yi ñëwoon tey, ñun li ñoo ñaan, dañoo ne duñ defaraat suñ toogaay, ndax loolu lañ fi nekkee te loolu la ñoo ñaan, ndax ku ne ñun gan lañ fi rek. Ndax dëkk boo xam ne fii lañ dëkk, waaye dañoo jaar jàlla. Kon lu nekk rek dañ ko war a def mu rafet. Kon ndeysaan, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, buñ demee bay koy yaakaar, gëstu gis nga jógee Sénégal, te nga xam ne ñoo bokk réew mi, ndeysaan, ñëw si réewi Gambie bi def fi lu rafet lii nga xam ne amu fi. Nga njëkk ko fee def, loolu ñu ngi la see gërëm bu baax a baax a baax te di la ñaanal. Loo bugg ren, loo mun ren, yal nga mun déwén lu ko ëppa. Lii nga ibbi fii, yal nga ko ibbiwaat feneen si réewi Gambie, place bi yal na am rakk.
Amiin waay.
Ndax ñun kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi laa ñaanal. Ndeysaan, keroog ubbi bi ñun ñu bari dañu waroon a ñëw, waaye dafa am lu tax mënuñoo ñëw. Waaye kontaan nañ bu baax a baax, di la ñaanal, di ñaanal sa yaay, yal na ko Yàlla defal jàmm ak sa mbokk yi ak mboolem ku laa liggéeyal. Yàlla def, gis naa fi suma doom jaa ngi taxaw, muy anti Yaasin mu ndaw. Man maay yaayam, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu ngi laa ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax lii ñun nga ko ibbil. Kontaan nañ si, si biti kontaan nañ si. Waaw, bi nga demee ba Yàlla def nga ibbi, ngay ko xalaat pour ibbi ko si réew mi, lu waral loolu ak nga xalaat ne Gambie laa ko ibbi, te ku mel ni Mauritanie jege na Sénégal, Mali jege Sénégal, yeneen yeneen dëkk jege Sénégal, lu tax Gambia?
Waaw, lu tax Gambia? Parce que li may gis Gambia la.
Ndeysaan.
D'abord man fii dama fi ñëw dund fi lu spécial.
Ndeysaan.
Man dama ñëw premier jour Gambie tey.
Ndeysaan.
Lu jiitu may ñëw fii sax.
Ndeysaan.
Parce que xam nga ñun ak travers réseau yi nit ñi dañuy xamante.
Dëgg la.
Dakar Dama yàgg bëri ay clientèle yu jóge Gambie.
Ndeysaan.
Xam nga.
Dëgg la.
Da ngay gis, da ngay defal kenn benn affaire sax, day ñëw publicité Gambie bi yëpp.
Ndeysaan.
Bu la ko defee, ñëpp di la woo, di la kii. Alors que benn jour, ma ñëw Gambie, sama xarit di fi ubbi benn boutique, Mansour Ndaw, maa ngi koy nuyu de passage, Sans de Luxe, buy jaay parfumerie bi.
Ah kay.
Ma ñëw fi, defaale fi ni kebe fi damay def vente privée. 2 jours avant may ñëw laa xalaat loolu.
Dëgg la, ndeysaan.
Comprendre nga, defar affiche yi. Mais ma gis nit ñi, ñi nga xam ak ñi nga xamul ak ñëpp jug di la supporter. Alors que y a une chose, xam nga, ñu bëri dañuy foog ni Gambie ba fii dama fi yàgg ñëw, wala dama fi dëkk, wala dama fa may mbokk.
Dëgg la.
Par contre, nit ñi niñ ma bëggee ak niñ ma fonkee sax, mën naa ne sax xamee bi yàggul.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Parce que bu ma ñëwee jour bi toog, ku ñëw ni Xaadim laay seet, ku ñëw ni Xaadim laay seet, mais man alors que damay posé waat question nii, mais man lii lu mu fa demee noonu daal.
Ñun la Gambien.
Waaw, parce que Gambien yi maanaam bëgg gi ñu ma bëgg.
Waaw, loolu
ak fonk gi ñu ma fonk ak baax gi ñu baax.
Gambien la.
Bi ma tàggoo ba ñëw sa kër loo may may. Or bu baax, or bu rafet, or bu riis.
Alors Gambie, ma dund fi ay affaires yu spécial, ay souvenirs yu garaaw ci moment boobu noonu.
Dëgg la, ndeysaan.
Moment bu neex, nit ñi ñëw kontaan, xam nga, ñi ñëw jënd say bagage, ñi ñëw supporter la, xam nga.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ma. Alors que ma xalaat ni, mais ñii defal la lii, lan nga leen mën a fayee?
Ndeysaan.
Alors que man chaque jour dama doon amee xalaat boobu quoi.
Ndeysaan.
Ma ni garaaw, dafa mel ni première fois naa essayé waat. Ma essayé waat deuxième fois, ñëw def fi vente privée, affaire bi gën a spécial.
Dëgg la.
Nit ñi ñëw di ma suggérer lu mel nii. Da ngay war a ubbi bijouterie Gambie. Ma laajte question nii, fii yan bijouterie ngeen fi am? Ñu ne ma noo, fii amul lool. Man nag wax jooju daf ma doon déranger, Gambie amul bijouterie.
Ndeysaan.
Ak lu toll ni Gambie.
Dëgg la.
Nga xam ne fii lu ñu bëggee lu baax.
Ndeysaan, amoon na sax, ba tax am na sax. Ndeysaan, niñ ko waxee rek, ndax amoon na. Waaw, mu am koo xam ne ndeysaan, suma mag jooju, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay, amiin.
Xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Danoy ndeysaan Jóob Dollar.
Ndeysaan.
Muy Pa Jóob.
Ndeysaan.
Ndeysaan, am na ko ca box ba, ndax ñun dañ judd fekk ko fa.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, waaye nag àddina noonu la. Ndax ñun mi fi toog it loolu la ñoo xaar, yal na yéex. Suma mag jooju ndeysaan, nga xam ne 40 days am, 40 guddeem yi, 40 days am yi, fan yi lañ koo def. Ndax àddina yëpp xam ne ak Yàlla xam na ne man kookoy suma mag, mooy suma xarit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, waaye nag ba tey rek boo ko fi def, ndax ñun la.
Dëgg la.
Muy Gambia, Sénégal, ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà.
Kon boo ko génnee Sénégal indi ko fi, dafa mel da nga ko génne si cabinet bi rek dugal ko si salle bi.
Waaw, mi ngi noonu. Parce que ñun dañoo amoon projet pour Sénégal.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que dañoo demoon ba li ñuy def ñun, peut-être xajatuñu suñu boutique.
Dëgg la.
Ñu ne nañ xool beneen local bu ñu wut Sénégal.
Ah kay.
Pour def ko fa.
Ndeysaan.
Far Yàlla ñu trouvé beneen Sénégal. Man jàpp naa ne ba tey maa ngi Sénégal.
Yaa ngi Sénégal.
Waaw.
Macha Allah, yaa ngi Sénégal.
Parce que Sénégambia lañ wax.
Wallaay, moom lañ wax.
Waaw.
Moom lañ wax, te ñun ay xale lañ. Ndax li ma waxoon rek laay waxaan, ndax buñ yor, buñ amee pour sa bi muy réer. Ndax Sénégal ak Gambia, kilifa yi, Yàlla bu ko neexoon jël Sénégal dugal, def ko ca gannaaw Mauritanie. Wala bu ko neexoon jël Gambia def ko ca gannaaw Gabon. Waaye ñun buñ juddoo gis lii, Yàlla jël ñaari dëkk yi boole leen.
Wallaahi.
Kon ñun dañ war a sant Yàlla te bàyyi xel li Yàlla def noonu. Di tey ñaan te xam ne lii luñ war a bàyyi xel la. Te buñ yore pour buñ amee pour sa bi mukk muy réer.
Incha Allah.
Waaw, ñuy toog nag Xaadim, ndax xam nga àddina moom ñu nit neen la, te fuñ jaar di bokk waxtaan, ñuy gis léegi léegi jamono. Ndax xam nga bu nit jotee yente àddina nit nga toog nga gis ay wax. Waaw, nga gis Sénégal fii ñuy koy jël di jël wax yi di def si media bi, ku nekk di waxante lu ñaaw. Ñuy bugg rek pour ñu waxtaan, ndax ñun la. Ndax ñun passé nañ. Suñ njaboot gi la ñoo xalaat. Ndax lu rafet, lu rafet a ko gën. Baax, lu baax a ko gën.
Dëgg la.
Lara loo xam ne rek si nit mu ngee dox si àddina rek, dafa ñaan mu rafet. Lu rafet a tax nga jógee Sénégal ñëw ba Gambia. Kon yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin, amiin.
Ñu bëggoon rek pour ñu waxtaan si loolu. Ndeysaan, ndax léegi-léegi ñu gis media bi mooy réseaux sociaux yi, xaw ma nag noonu la ko Sénégalais yi dee waxee. Su ma juumee ba tey rek, macha Allah.
Mooy média bi rek.
Waaw, média bi, jërëjëf, yaa baax, thank you. Yow yaa fi toj. Ki la sax dégg léegi la fi toj. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, ñuy gis loolu di xew léegi léegi, ñuy waxante lu ñaaw, te ñun Gambia, Sénégal, ndax jar na loolu, Xaadim?
Ah déedéet, parce que boo xoolee gis nga diggante Gambie ak Sénégal moom, fi mu ne nii, mën naa ne diggante Gambie ak Gambie la wala diggante Sénégal ak Sénégal la.
Ndeysaan.
Parce que man ba léegi lu may wax rek, maa ngi sentir maa ngi biir Sénégal ah.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que mën naa ne benn réew la boobu ñaari buntu rek.
Wallaay, ndeysaan.
Loolu laa ko mën a jàppee ci gàttal.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñun lu ñu bokk mënuñu koo séddoo.
Billahi.
Mënuñoo fexe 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 ba nu ñu mel nii duñ ko mel, mënuñu ci dara. Lu Yàlla dogal la.
Dëgg la, ndeysaan.
Li ñuy noppal mooy ñu nangu ko.
Dëgg la.
Nangu ko mooy ñu ànd.
Dëgg la.
Bokk ndey.
Ndeysaan.
Bokk baay.
Ah kay.
Alors que man maa ngi jógee Sénégal ñëw fii, li ma def fii nii mën naa ni du lu ndaw.
Du lu ndaw.
Waaw, parce que boo xoolee, maanaam yombalal nañ mu lépp ci côté bi yëpp.
Dëgg la.
Ba mu mën a taxawal lu mel nii.
Dëgg la, ndeysaan.
Alors que loolu Loolu rek firnde la li wane ne ñaari dëkk yi benn la.
Ndeysaan.
Comprendre nga, nit tamit day jóge fii dem Sénégal, taxawal fa lu raw mel ni wala lu raw lu mel ni tamit, ñun nit ñu yombalal ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ñaari dëkk yi dañoo bokk lu ñu mënta séddoo.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Kon nañ ko rafetal rek.
Ah kay, ah kay.
Di ñaan Yàlla gën ñoo musal ci seytaane.
Amiin yaa rabbi.
Dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Suñu njiit yi ñu jiite, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla kàttanal leen.
Amiin yaa rabbi.
Ba yéene bi ñu am, ñu mottali ko.
Amiin. Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yaa fi toj.
Moo ñu fi tax a jóg.
Yaa fi toj. Xaadim a ko moom, Xaadim a ko moom.
Xaadim moo ngi nii. Xaadim ne or bu baax, xam nga moo ko yore.
Ndeysaan waay, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, loolu mu wax mooy dëgg. Waaw, fexe ba jigéen yëpp takk or, ji góor yi sax nañ takk. Bul dem si jigéen ñi rek.
Déet, ñu yemuñu si jigéen ñi rek di. Jigéen ñi nag lañ gën a favoriser nag. Mais góor yi ci lañ bokk.
Waaw.
Waaw, parce que góor yi Gambia yi gis naa bëgg nañ or, bëgg nañ lu baax.
Waaw, tamit.
Maa ngi am yu may defante ak ñoom.
Ndeysaan.
Te xam nga man samay xarit lañ.
Waaw, tamit.
Waaw, man moom dëkk yi moom man.
Waaw.
Man fii laa dëkk daal.
Yow fii nga dëkk.
Waaw, man daal fii laa dëkk.
Yàlla dogal nga juddoo Sénégal, waaye yow fii nga dëkk.
Fii laa dëkk
macha Allah daal. Waaye nag fi mu nekk nii, ndax xam nga jigéen ñi, macha Allah, ñu ngi si osusu yi, osusu yi mooy natt. Sénégal nga ko ooyee natt. Natt te du?
Waaw, bien sûr.
Waaw, ok. Léegi ñi nga xam ne ñu ngi si osusu yi, osusu yi xew na Gambie bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak Europe bi si kaw. Yàgg na sax, macha Allah. Waaye su fekkee ne ndax nit bugg naa ñëw fii, nga xam ne dañoo jël jigéen ñi ñu am seen natti or. Natta boo xam ne or la, ñu jël ko indi ko fii, nga xam ne dinañ bugg di la ñëw di ko verser si yow. Su ku sotti, nga jox ko. Yow loolu di nga ko nangu wala?
Ah, bien sûr.
Ok.
Parce que ñun, lu ma la wax rek, ñun suñu bëgg-bëgg mooy fexe ba jigéen ñi di am ci am or, ñëpp am or, ci ñu gën a yombee.
Ah kay.
Xam nga loolu dañ leen koy gën a yombalal. Dañ koy def Sénégal.
Dëgg la.
Alors que ñoom, ku ci nekk ñi xamante, comme fukki nit bi ñu xamante, mën nañoo créer seen natt.
Waaw.
Ñu ñëw fii, xool ñaata la ñuy natt. Chaque weer ñaata lañ mën am, ku teggi ñaata ngay am. Comprendre nga? Ñu koy verser fii, ku teggi ñëw fii jël sa or.
Dëgg la.
Bien sûr.
Ay Xaadim, yaa baax waay.
Ah, yéen a ma gën a baax de.
Waaye Xaadim moo baax.
Waaw, yaa ma gën a baax.
Or bu baax, aawo yee ko moom. Ne or bu riis, ñaareel yee ko moom. Ne or bu sew, calamu na.
Macha Allah, macha Allah. Waaye Xaadim mii nag nee nag toog, waaye xale bii nag kenn gënu ko. Man Calamuna laa la tuddee. Fi mu nekk bu ñu waxee wax leen ne man maay Calamuna. Macha Allah, macha Allah, ndax yow kenn gënu la. Macha Allah, boo jëlee sa xalaat bu rafet bi, nga war ko indi si réew mi Gambie pour séddale ko jigéen ñi, pour jàppale jigéen ñi. Xam nga ne loolu lu baax a baax a baax la, waaye ba léegi rek ñu wax ko, ndax lii dafa fort si ñun. Ku si mel ni man Suubee bi mii ma toog nii, ñun lii dañ si kontaan, jigéen ñi Gambie yi kontaan si bu baax a baax. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi laa gërëmati te di la ñaanal. Loo mun ren, yal nga mun déwén lu ko ëppa. Ndax lii foor na, ñun nga ko defal. Ndax Xaadim, ndeysaan, nga xam ko, xamuloo ko, li yow xam nga ko sax. Ndax ñun ñëpp ku si am loo war a def, da ngaa dem ba Sénégal, dem jënd ko wala nga yóbbante. Kon fi mu nekk nii jeex na, yéen tubaar fa kàlla, macha Allah.
Xam nga, Suubee bi boo xoolee.
Waaw.
Macha Allah, ñun toujours Yàlla daf ñuy boole kilifa yi.
Ndeysaan, waaw.
Am na kilifa yoo xamante ni si pour déplacement da leen di jafe.
Tamit, tamit.
Alors que da leen koy gën a yombal. Am na ñoo xam ne bu ñu mënta déplacé wu, dinañ déplacé wu, dañ def leen li ñu bëgg.
Yéen a ngi toog waay.
Ma supporté.
Tegal loolu. Duñ noonu.
Bu ñuy coow, xam nga yaa ko daan.
Gambie duñ noonu, loolu laa bëgg a tëgg. Ñun duñ noonu.
Yaa ko daan.
Duñ noonu.
Gambie yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Affaire bi yow la.
Ndeysaan.
Ñun nee nañ yow a.
Ndeysaan.
Nee nañ yow a.
Ndeysaan.
Ne or bu rafet.
Ndeysaan.
Xam nga yaa ko yor.
Aha kay.
Xaadim ba ngay def lu baax, xam nga may la ko.
Waaw, loolu am na nag.
Waaw, mën naa ni muy mag, muy xale.
Dëgg la.
Muy ndaw, muy góor, muy jigéen, ñëpp jóg.
Da nga jàpp si.
Maam ñëpp jàpp ci. Damay toog Sénégal sax, kenn boobu ne ma: "Xaadim, lan nga soxla?"
Wàññiwuloo, da nga yokk moo tax.
Xam nga, "Xaadim, lan nga soxla?" Maanaam ñëpp jàpp ci, ku ci gën a ndaw ba ci gën a tuuti. Ñëpp taxawaay ci taxawaay boo xamante ni si. Moo tax mën naa ne lii bu mu taxawee, jour inauguration bi, ku ñëwoon fii, di nga xam ni maanaam nit ñi fii taxaw nañ ma bu baax. Waa Sénégal dañoo, mën naa ne ñu bëri affaire bi dafa surprise la doon ci ñoom.
Macha Allah.
Mais man mi am naa lu ma bett, parce que yaakaaruma woon ba xam taxawaay boobu waa Gambia dinañ ko am.
Sa yaay ko liggéey.
Waaw, macha Allah, muy nekk ay nit ñu baax daal. Muy ñëpp daal, vraiment. Loolu doon na lu ma marqué trop, trop. Te moment yu ma gën a neex sama àdduna, moment bi may waxee yow fii laa ko dundee.
Ndeysaan waay.
Parce que dama fay ñëw nag def vente privée.
Dëgg la.
Ma toog ba ci yàgg, gis oto yu gaare.
Ndeysaan.
Ubbeegu ma bitig bi. Ah, am ñu ñëw taxaw. Fii la jaay ko or bi nekk? Man leen waaw. Ñu wàcc, muy First Lady, première dame.
Macha Allah.
C'est la première fois ma gis ak première dame.
Oyof na fa, oyofee na noonu.
Waaw, macha Allah. Maa ngi koy nuyu de passage. Moom muy sama yaay, muy sama lépp daal.
Mooy suñu yaay.
Waaw.
Boole ñu si suñu yaay.
Waaw, suñu yaay kon. Ah, ma bañ koo moomale sama bopp.
Ah, lu tax?
Waaw, kon suñu yaay, suñu lépp.
Suñu yaay, waaw.
Ah, muy madame Barrow, di nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku gëm liggéey, nit ku dëggu daal.
Dëgg la.
Vraiment nit ku am diine.
Dëgg la.
Am lislaam.
Dëgg la.
Mu ñëw jënd ay takkaay ci man, ñu waxtaan.
Macha Allah.
Mu encouragé ma ci li may def.
Macha Allah.
Comprendre nga, gën maa gëmloo sama bopp, gën maa yokkuloo jom. Xamal ma yëf yi kenn moomu ko.
Waaw, loolu foor na.
Ni ma fii Gambia daal bëgg nañ lu baax.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, fii daal gëmal liggéey te teg ko ci yoon. Boo fi ñëwee nit ñi dinañ la jàppale bu baax a baax a baax. En tout cas daal Gambia daal fii daal, dama bëgg lu waaye bëgg daal, toog fii am ko.
Doo demati.
Doo demati Sénégal, doo demati Sénégal, doo demati Dubaï, doo demati fenn. Fii ngay toog am lépp daal. Vraiment ñu ngi ci tànk yooyu daal.
Ndeysaan, dafa mat.
Parce que fii dañoo neex àndal.
Dafa mat, dafa mat.
Gambie dañoo neex àndal, ay nit ñu baax lañ, nit ñu bëgg lu baax.
Laa yaa ngi toog nag, Yàlla rek nga waxal.
Waaw, nit ñu bëgg nit, déet, man moom lu ma wax moom mooy lu am la rek. Man lu ma gisul du ma ko wax, dama ciy maandu.
Yàlla rek nga waxal, loolu lañ.
Maa li ma gis lépp war ko wax sax mënu ma ko wax, parce que xel day fat.
Dëgg la, ndeysaan.
Vraiment daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Dund naa fi ay moments yu spécial. Trop, trop. Bu ma ñëwee nag ci dëkk bi pour liggéey, xam nga lu ma journaliste bi laaj keroog rek, ñu nekk sa ginnaaw. Fii képp koo gis mu jóg ba taxawal lu mu taxawal.
Dëgg la.
Waxuma la lu mel ni am na ko nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Vraiment nag mu am ay nit yoo xamante ni si mënuma leen fay.
Dëgg la, maa ngi ñëw foofu noonu, teel ma tuuti rek ma ñëw, ndax loolu dinañ la ko laaj léegi tey, ndax maa ngi door gis xale yaa ngi commencé di ekkati seen loxo yi.
Sa or, sa or, sa or,
Yaa ngi doog a ñëw, Pape. Non, fii nga ñëw nag, foofu fi ma neex man. Ndeysaan, macha Allah, waaye ñu wax leen nag ne leen, ndeysaan, boo soo amee sa doom wala sa rakka wala sa mag mu tëdd feebar, ndax xam nga àddina noonu la. Ndeysaan, ñu dugg rek nga xam ne si lopitaan boobu nga xam ne mooy Innovarx nekk fii si kaw tali Joosuwang bi. Ndeysaan, su fekkee yaa nga bitim réew wala nga nekk ci réew mi, bugguloo sax nga xam ne fi nga toog nga jógee fa. Ni ma waxee nii rek, xale yi ndeysaan ñoom comme bëyin, loolu laa leen tuddee, calamu na lañ. Suma xale yi di nga leen a gis ni dañoo bind ndomba bi muy daw, ñoom kenn du ñoom. Macha Allah, macha Allah, di nga leen a gis ni xëy laay lay la laa fat la ñoo def. Xale yi dañ di noonu, rawatina Charles Ngom. Tey nag yaa ngi toog, waaye buuri kër gay génn, muy suma rakk ji nga xam ne macha Allah ñoo bokk baay, man moom kenn du moom si man. Man su ma ko gisee suma xol bay sedd, macha Allah, ànd ak suma rakk ji ma toogal xawal nii, muy borom Bakaw. Waaw, ni ma ko waxee nii rek, di nga gis ñu génnee nomba bi, macha Allah, nga gis ko. Su fekkee ne ndeysaan sa mbokk moomu yaramam a ngi sutante, mun ngaa jël nomba boobu nga xool ko. So bu fekkee buggu leen a dem sax, ñoom dinañ ñëw ba sa kër, jox leen adresse rek, dinañ ñëw ba sa kër jël si ko, ndeysaan, def si lépp li si war, nga xam ne bu eggee, bu egg ak Innovarx rek, Yàlla sotti si moom ndox mu sedd guy. Waaw, yéen nga xam ne mooy suma rakk jojo ko moom, muy Ismaïla bo yaa Xadi Ndonga yaayam mooy suma yaay, ndeysaan, rakki Fatim Badji boobu noonu, macha Allah, macha Allah. Suñ jógee foofu dem si nga xam ne ñoo téye réew mi, macha Allah, muy Africell mi nga xam ne dañoo eewu suba rek teg million si kaw table bi ne kool leen 732 5639. Nit ñi eewu suba daanu si kaw million yi, ñoom kenn du ñoom si réew mi. Ñoom Africell moomu seen network baax lool, lool, lool. Ñu yàgg ànd ak si soyi suube bi. Luy doy doy ne ko daagul doom bi. Macha Allah, daa May sama calamu na laa la tuddee.
Waaw, bien sûr.
Laaw la cat, su boobaa luy doy doy. Macha Allah, waaye yéen a ngi toog, waaye nag Xaadim nag, man li ma jaaxal mooy suma baat bee métti, ndax fi mu nekk ceen bee diis. Lii rek ndeysaan, yéen a ngi toog, man dama daan gis or yu oyof oyof, nga laal ko mu oyof be, waaye lii suma loxo bi nag soo gisee gars yi dinañ ne suube bi mënut a wàccee loxo bi, loxo yi diis. Ndax or bee diis, macha Allah. Yéen a ngi toog, yow yéen a ngi toog, waaye Xaadim mii kafut fayut reeyu de. Man Xaadim, man bugg naa la pire de, yow doo noonu de. Macha Allah, te gis ngeen lii yëpp dama ñëw mu tekki suma bagage yi. Xaadim mii cala mun a laa ko tuddee, dafa bëgg lu baax, tekki ko. Macha Allah, takkal ma lu baax a baax lii. Yéen a ngi toog, waaye yaa ngi toog, waaye jeeg ji tey ñu dof de, tey laay jëngal jeeg ji.
Du ma wax ak sax yaay. Ori, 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 Xaadim.
Macha Allah, macha Allah, mu def lu rafet lii, ndeysaan, tekki ko, ndeysaan, yokk ci xar mi karaw. Wax naa leen ko, Xaadim, ni nga ko gis ni wàññiwu, dafa yokka. Li nga def nii moo wane ne yow wàññiwuloo, da nga yokka. Ndax boo jógee Sénégal am fa lu baax loolu, ndeysaan, ñu indi ko ba Gambia, yow wàññiwuloo, da nga yokka. Yal na nit ñi ak xale yi nga xam ne ñooy jaar, ñoo nekk xale yi, gis Xaadim li moo def, ñoom tam ñu jaar si tànki Xaadim, ndax ñun loolu lañ bugga. Na rafet. Ndax ñu ni neen la, bu mu fi ñaaw mukk, na yun gën a rafet ba suñ doom yi ak suñ sët yi gis lii, jaar si lii, ndax loolu mooy yoon. Xaadim nag, ndeysaan, da ngeen ko gis nii fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaye nag àddina noonu la. Barki Dembo Njaay, ñoom F Jeng, ndeysaan, am doomam ji muy doon takk jabar, ñu nekk ca takka ga muy samedi dimanche, sëy bi Yàlla si Yàlla def barke, macha Allah, macha Allah. Ñu jógee ci noonu eewu suba, doomi yaa mari dee ca Angleterre. Ñuy ko masawu yaa mari bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag njaal gi dañ koo jël Tënk ko, teg ko ci loxo Kuma Jeng mi nga xam ne mooy taawi kër gi. Macha Allah, macha Allah, di ñaanal yaa Mari, ndeysaan, doomam ji yal na ko déddoo jàmm ak salaam. Xale bi mooy taawam bu jigéen, mu ngi deyee Angleterre, am 25 years, ak mboolem koo xam ne mu ngi si naxar, ñu ngi laa masaw bu baax a baax a baax, rawatina ndeysaan, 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 balaa ba xew nag New York foofa noonu, ndeysaan, ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te xare leen àjjana te leeral fañ nekk ca barsàq. Ndax ndeysaan la fay xalel ñu réer bari na, ndax ñu ngi koo xayma si naaw 19 nit, 19 nit. Macha Allah, sa Bronx foofu noonu, ndeysaan, muy xale muy lakka-lakka bu métti bu fa xew. Kon xam nga ne ñun Gambien ak yeneen nationalité, ndax ñu ni neen la, ñu ngi leen a jaale ñoom ñëpp te di leen ñaanal, yal na leen Yàlla yërëm, ndax métti na lool. Am na ñu des si lopitaan yi, yal na leen Yàlla jógloo, ñu delloo leen seen kër, barke Alquranul Karim, barke Makka Medina, ndax àddina nii la, da nga eew mu neex mu juddu, mu naqari ndeysaan mu juddu. Waaye ñun jaami noonu rek a ñu war, dañ fuñ jaar ñu muñ ko. Ndeysaan, ndeysaan, tey li ma leen waxoon rek, ñu ngi fii si ron Tafbel. Tafbel boo dugga see Sénégal bi ngay laaxa sa left, boo laaxee Ali Baba bugg a ñëw fii, yomb na loolu, laaxal Ali Baba rek, Tafbel si ron si suuf, Xaadim Ñaam ni ngeen koo gis noonu moo koy dagate. Sénégalais yi ne moo koy dagate, ñun ñu naan moo koy dog. Yaa ngi maa dégg?
Maa koy dog.
Foofa di toj. Yaa koy Foofu di toj.
dog.
Yow man Xaadim yaa ngi toog, man yow laa bugg a calamuna laa la tuddee. Laa la cet, macha Allah. Ma àndaa su calamuna, calamuna, calamuna.
Calamuna, Xaadim, calamuna. Te or bu baax, xam nga moo ko yore.
Ah kay.
Baax ci aawo yi.
Ndeysaan.
Baax ci ñaareel yi.
Ndeysaan.
Baax ci cala yi. Ne xale yi Xaadim mu ngi nii. Dal seen kaw.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na. Macha Allah, macha Allah. Waaye ñu bëggoon rek, ndeysaan, bala maa jox kàddu gi, damaa njëkk a gërëm ki nga xam ne mooy suma rakk jooju, muy Yaa Jali, ndeysaan, Seyni Bekaay. Yow àddina rek, man Yàlla rek laay ñaan ne Yàlla ñu Yàlla yërëm diggante bi, Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax àddina yépp, ndeysaan, ñëpp xam nañ ne Yaa Jali mu suubee bi la ñoo wax, ndax man yow yaay suma rakki xol. Macha Allah, pilifoore Bekaay boobu, lu ma bëgg a soobee ngoon jot moom ngaa def, ndax loolu sa jëkkër gi sax laa ko gërëmee. Macha Allah, ndax moom, macha Allah, loo wax mu ne su loolu, loo bëgg rek defal, loo wax rek moom la. Kon loolu Bekaay, yow yal na sa jàmm bari. Ba ma ko laajee ne ko Yaa Jali, waaw, ki ibi bitigi or bi ñuy ooyee Xaadim, mu ne ma suuna suma broda bu baax la. Macha Allah, ma ne ko waaw, aha kay, loolu dina ma neex. Ma ne ko foofu laa bugg a dem, mu ne ma aha kay, demal kay. Ndax ku def lu baax ku ko wax la bugga. Ku def lu bon dafa bugga ñu noppal ko ko. Yàlla bu kenn def lu bon, Yàlla na ñëpp def lu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah, macha Allah, ndeysaan. Yaa Jali, ndeysaan, mu ne ma suuna demal, Xaadim xale bu baax la. Xale bu mun a try la. Macha Allah, macha Allah, demal ci moom. Ma kool nag, ndeysaan, suma rakk jooju nga xam ne mooy Pobé, muy policeman. Ma ne ko Pobé, dama bugg a dem si Xaadim. Mu ne ma aha kay, suube bi Xaadim dañoo daanu si kawam, suube bi si dëkk bi la ñëw, fu ñu jaar daanu si kawam.
Daanu ngeen sama kaw de.
Ñun dañ di noonu.
Ah, man kay.
Ñun dañ di noonu. Mu ne ma suube bi fu ñu jaar daanu si kaw Xaadim, suñ demee wala fu ñu jaar dañoo jël Xaadim, ndeysaan, jël ko kay génne ko, ndax loolu lu baax si moom la. Ma ne ko aha kay, moo waral ñëw gi nag. May laa gërëm suma rakk jooju nga xam ne yow doo jóg ci lu rafet. Ndax po loolu nga xam. Macha Allah, macha Allah, di la ñaanal yal na sa jàmm bari, di la jox kàddu gi rek, di la laaj lan ngaa tëjee.
Ah, li muy tëjee de moom, xanaa di sant ñëpp.
Ndeysaan.
Te di gërëm ñëpp, te di ñaanal ñëpp.
Ndeysaan.
Alors que Gambie moom dama fi am loo xamante ni si.
Ndeysaan.
Keroog maa ngi koy wax de, mais wax jooju dooy caaxaan de.
Ndeysaan.
Sénégal fa laa juddoo.
Dëgg la.
Fa laa yaroo, fa laa màggee.
Waa Xaadim, bala ma laa jox looy tëjee, Xaadim am na jabar?
Xaadim amagul jabar de.
Nga ne?
Waaye fii laa amee jabar.
Ah, moo ko, foo ko amee fu de, ñeme nga koo amee feneen fu dul fii? Yéen a ngi toog, waaye Xaadim dama koo laaj ndax ñeme na koo amee feneen fu dul fii.
Xalaatuma ko.
Ah, déedéet, ñun duñ ko nangu. Xaadim fii la koo mun a amee. Fii la koo mun a amee.
Xalaatuma ko.
Yaa aji Faatu, fii la ko Xaadim di amee.
Incha Allah.
Su neexee Yàlla, ngeen def boos yi ñëw bi fii. Charles Ngom mu ne du ko nangu, waaye fii la ko Xaadim Fii la dëkk.
di amee. Fii laa dëkk déjà. Ah déet, man kay.
Ah, Xaadim.
Fii laa dëkk de.
Yow calamu na, yow xale yi nag yaa ngi toog léegi ñu daanu sa kaw.
Temps yi bëgg naa dem Sénégal seeti leen, parce que fii laa dëkk.
Fii nga dëkk, seeti leen.
Dama dem Sénégal seeti leen.
Ah kay, ah kay, ah kay, suñ yaay dafa d'accord, suñ yaay d'accord ak suñ anti yeeg sa rakka yeeg sa mag yëpp d'accord, léegi da ngaa ñëw fii takka luy doy doy.
Waaw, te fii la ñuy xewee xew bi.
Ah kay. Ndeysaan. Ah kay, fii si Gambia luy doy doy. Mu ñëw takka fi, yaa ngi toog ndaw xew lu riis. Keroog ñu daanu waat sa kaw, ndaw xew lu riis.
Xam nga keroog dama dem sama benn kër yaay.
Ndeysaan.
Ñuy wax, maa ngi koy nuyu de passage, Binta Cissé.
Waaw, loolu am na.
Mu invité ñu reer.
Ndeysaan.
Man sama gan dañuy jógee Sénégal sax, man leen ñu dem sama kër.
Waaw.
Ñu dem kër Binta Cissé, mooy sa fa laa, moom laa wax sama kër.
Waaw, dëgg la.
Ñëpp daal di génn.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñu def lu ñu neex. Fekk ñi ñuy jógee xew. Ma ne leen imagine suñuy xew fii ci Gambia, ba yéen ngeen nar a génn, loolu dina garaaw de.
Ndeysaan.
Ñu toog di commencé xew bi nii lañ koy defee nii, ma di ah.
Ndeysaan.
Sama xarit bi ma àndaloon, Clara. Maa ngi koy nuyu moom tamit.
Dëgg la.
Madame Gaye, chérie Doro.
Ma ne ko yéen waa Sénégal, booy boo na ngeen waaj. Parce que bis bu leen ni ñëw fii Gambia di xew si moom, gis nga ñii nga gis nii.
Ah kay.
Dañoo pare.
Waaw, pour yàgga.
Booy boo da ngeen pare yéen tamit. Loolu laa ko doon tooñee l'autre jour.
Yàlla ko Yàlla defal fi gën, Yàlla ko fa Yàlla mayee. Barke Alxuraan, ndax suñu borom moom looy ñaan rek ñaanal mu gën. Su dee Gambie la jabar ji gëne, yàlla gaaw ba mel ni bëyin. Su dee Sénégal la gëne, yàlla gaaw ba mel ni bëyin. Macha Allah, ndax loolu jiitu na suñ juddu. Ndax man mi toog nii, suma baay ki jur suma baay sa Kaolack gii la jógee. Kon loolu jiitu na suñ juddu. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, yàlla nay rafet rek. Yàlla nay rafet, barke Alxuraan.
Amiin waay.
Waaw, bëggoon rek nga jeextali tàgg, jeextali tëjin bi, ndax fi mu nekk jeex na, programme bi jeex na. Xale yi xàmmeetuma seen kanam yi, commencé nañ di ma rasal, ndax noonu lañ ma dee def.
Waaw, fi may tàggoo daal, li ma la wax rek, maa ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp. Te ñu naan réew mi Gambie, Yàlla gën fee dolli jàmm, gën fee dolli xéewal ak sutura.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla yëkkati li ñu suñu réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que bu jugee ñun la jugal.
Amiin yaa rabbi.
Parce que nit moom fi nga amee sa teraanga, amoo fu sut loolu. Ñun amuñu fu sut Gambia.
Dëgg la, ndeysaan.
Suñu nit tamit fi la ñu nekk, suñu nit ñu baax ñu am, ñu Yàlla booleel.
Dëgg la.
Ñu bëgg ñu, fonk ñu. Ñu ñaan Gambie, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Te dolli fa ay xéewal, dolli fa ay sutura.
Amiin yaa rabbi.
Boole ko ci dëkk yu gën a kawe.
Amiin yaa rabbi.
Ci àdduna, Yàlla mën na ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla sàmm képp ku nekk ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Président Barrow, ñu ngi koy ñaanal tamit.
Amiin.
Mu eggale ak sagoom.
Amiin yaa rabbi.
Ak première dame ak soxnaam yu baax yëpp daal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal état yëpp. Di ñaanal képp kuy yeewoo fii ci Gambia.
Ndeysaan.
Xam nga lu ma la wax rek, ku ñëpp bokk moom, boo nekkee fii di lim, mën ngaa fàtte wala nga juum.
Da ngaa cappa rek.
Man daal maa ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp. Alors di wax merci encore sama partenaire Khady Faye.
Ndeysaan.
Vraiment muy ku ma nawloo, muy jigéen bu am jom, nekk xale, nangoo liggéey te bëgg lu baax.
Dëgg la.
Comprendre nga, loolu dafa am solo. Khady dana ñëw Dakar. Dañuy toog su guddi ba bëccëg di waxtaan ci liggéey, ci projet.
Dëgg la, ndeysaan.
Liggéey la gëm ak xam lu baax. Maa ngi koy sant di ko ñaanal. Mu eggal ak sagom.
Amiin yaa rabbi.
Bépp yéene bu mu am lu baax pour indi ko fii ci Gambia, Yàlla na ko Yàlla motali.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Chapeau moom amuma fayam. Ak sama nit ñëpp ñu baax ñu nekk ci Gambia.
Ndeysaan.
Mënuma lim.
Dëgg la.
Su ma limee damay juum.
Nga kay.
Vraiment maa ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp, di wax ni maa ngi kontaan ci yéen. Di wax ni nag, maa ngi seen ginnaaw de.
Ndeysaan.
Lépp lu ngeen bëgg daal, yéen waa Gambie, maa ngi ci, dinaa ci taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Incha Allah dinaa fexe daal. Lu bëgg naa sax, lu amagul sax, mais indi ko fii Gambia.
Waaw, kay, Ah kay.
waaw, parce que jar nañ ko. Ñii jar nañ, ñii jar nañ bàyyi sa bakkan ci àll bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que nit bu la tollee fenn fi moom, danga ko koy delloo.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Maa ngi sant ñëpp.
Macha Allah.
Di ñaanal ñëpp. Di gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Yow it di la sant bu baax. Di kontaan ci yow.
Ooma, ooma, suube bi, waxal.
Suube bi, maa ngi kontaan ci yow.
Man du ma noonu.
Suube bi, cala mun a suube bi. Di kontaan ci yow bu baax daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di wax ni kontaan naa bu baax. Yaa Jali, sama jigéen.
Dëgg la.
Borom këram Bekaay, sama xarit.
Waaw, loolu am na.
Maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Suma rakk jàngo.
Seen taxawaay. Ñoom ñëpp daal.
Dëgg la.
Aïcha Fati nag, sama jigéen tamit.
Ah kay.
Kooku moom, man ak moom benn lañ.
Mooy taawam, mooy
Vraiment, man ak moom benn lañ. Ñoom Kanku, Alima, mënuma lim daal. Vraiment, maa ngi xale yu jigéen ñëpp daal.
Yaa ngi toog, waaye yow foo jaar dem ñi la téye garaaw. Laaw la cat foofu nga em, macha Allah.
Jotuma lim de.
Déedéet, emal foofu.
Am na ñoo xam ne dama leen nëbb.
Da nga leen a nëbb.
Waaw.
Ah, nëbba leen, yow emal foofu.
Dama leen nëbb.
Yow foo jaar dem, macha Allah, macha Allah, ñi la téye ci réew mi, laaw la cat, laaw la cat, laaw la cat.
Mais bul fàtte mukk nag. Bul fàtte mukk. Ñoom jot tamit du ñu à côté.
Ah, yow nag,
ñoom ñi ngi toog.
Waaw.
Di xaar di déglu.
Ndeysaan, ndeysaan, suma jabar jooju.
Man daal mën naa ni Gambie daal fi mu ne nii daal.
Ndeysaan.
Li nga wax rek.
Dëgg la.
Maanaam waa réew mi daal ñoo ma bëgg.
Waaw, yokkuloo.
Ñoo ma téye.
Wàññiwuloo, da nga yokka, wàññiwuloo, da nga yokka.
Moo tax du ma neex laa fi doxee de.
Defal la neex.
Du ma neex laa fi doxee.
Wàññiwuloo, da nga yokka. Macha Allah.
Xel day fattu.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu waa Sénégal nag.
Waxal ñëpp.
Bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Waxal ñëpp.
Waajal nañ ma nag. Waajal nañ seen mbër.
Ndeysaan.
Seen mbër ñëw fii.
Moo tax mu daan.
Waaw, pour def lu mel nii. Vraiment maa ngi sant ñëpp Sénégal.
Ndeysaan.
Kilifa yëpp. Maa ngi leen sant di leen ñaanal. Waaw.
Dëgg la.
Di ñaanal sama jigéen te di kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Muy Awa Gaye.
Ndeysaan.
La Gambienne laa koy tooñee.
Ndeysaan, billaay waay, billaay, ndeysaan.
Muy sama partenaire. Di sama lépp.
Ndeysaan.
Moom it taxaw na ma bu baax a baax.
Noonu la mel, noonu la mel, di la.
Ak waa Télé Futurs Médias moom dafa mel ni fa laa bokk man.
Dëgg la, ndeysaan.
Muy ñëpp ñu nekk ci télé bi.
Dëgg la.
Mais Awa Gaye moom, mention spéciale. Maa ngi koy ñaanal bu baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Di leen wax di waa Gambia nañ ñu xaar ci yeneen ak yeneen. Awa Gaye mi ngi waaj a ñëw fii. Ak ñun ñu def fi Lu spécial.
Ah kay.
Fii ci biir Gambie.
Dëgg la, ndeysaan.
Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Suube bi daal toj nga fi.
Ah, yow man dama di noonu.
Waaw, yow doo noonu kay.
Man dama di noonu. Bay calamu na laaw la cat, macha Allah, ndeysaan, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Yow boo kontaanee rek kontaan ne ñun, lii lañ bugga di wax ne mboolem lu nit am ci lu baax, ndeysaan, bugga ko indi si réew mi, ibil nañ leen suñ bunta, ñëw leen, ndax ñu ni neen la. Waaw, Sénégal ak Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañ leen fexe, fexe, fexe ba buñ wax ñun ñëpp nañ leen yokka, ndax ñun ay xale lañ. Waaw, ñu yokka rek mu gën a rafet, ndax loolu la war a demee. Xaadim, dalal la jàmm, dalal la jàmm, dalal la jàmm bu baax a baax a baax. Tey gërëm ñoom sa mbokk yeeg sa yaay. Maa gi dañ koo tënk rek jox ko sa yaay mi nga xam ne moo nangu lii, ndax bu nangu wutoon ku la gis xam ne xale bu am respect nga, ndax macha Allah booy wax sax ndeysaan yar bi da nga koy gis. Kon Xaadim, macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Amiin waay.
Waaw, li nga bugg si Gambie, yal na la Yàlla woon lu kowe sa njort.
Amiin, amiin.
Tubaar fakàlla, macha Allah nag, ndeysaan, fii lañ amoon liñ amoon si waxtu, lii la em. Ndeysaan, macha Allah, may gërëm Yaasin ma fi fekk. Waaye ñi nga oo si réew mi fu mu jaar nga dem, ndax ku dama koo tënk rek, ndeysaan, ndax boo ooyee ku si mel ni suma jabar jooju noonu, Pilifoore Neene Faal, aussi Soxo Banna mi nga xam ne mooy suma ñeeño bala man sax, macha Allah, ak Xadi Fay Pilifoore Rafaat.
Sama jarbaat.
Waaw, laaw la cat, laaw la sat dafa am.
Waaye nag, waaw, mais nag Gambie am nañ phénomène boo xamante ni si Sénégal bu ñu ko amoon jël de. Muy policeman.
Waaw, tamit.
Police kenn du mel ni moom de.
Foobe, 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 rëggin. Foobe, foobe, rëggin.
Benn affaire laa di wax, secret la pour yéen waa Gambie.
Dëgg la.
Parce que boo leen yéexee tuuti, waa Sénégal dinañ ko nangu.
Fuñ ko yóbbu? Amuñ fu mu dëkk Sénégal.
Waa Sénégal fi ne ñu ngi koy xëccoo ak yéen.
Déedéet, déedéet, duñ ko Waaw, dëgg la.
mën. Boo neen ko jàpp bu baax. Parce que policeman ku ko am jël.
Waaw, dëgg. Ku ko amul uti ko.
Uti ko.
Yow yaa ngi toog, da nga koo taasu de.
Waaw.
Dama laa bàyyi nga taasu ko de. Ah kay, macha Allah.
Lu baax rek la xam, ah.
Dëgg la.
Lu baax rek.
Ndeysaan.
Di boole. Lu rafet.
Dëgg la.
Lu baax daal la xam. Vraiment daal, li nga wax rek.
Loolu am.
Man sama xel dafa gën a dal.
Billaay ndeysaan.
Parce que ñi ma téye ci réew mi, ku ñu téye ñu dem.
Dëgg la, ndeysaan. Li nga wax noonu moo am, suma rakk jooju, ndeysaan, bilaay du ma ne bulet Jaañ naar. Yéen a ngi toog de. Bilaay poobee suma rakk ji, ndeysaan, lu yàgg dëgg la, noonu la mun a demee, ndax ñun àddina nii la. Buñ leen wàññi, buñ leen fexe ba wàññi, ñun ñëpp nañ leen bokk a yokka. Ku fi ñëw rek nañ leen yokk ba mu fitam, ba mu dal. Ba nga xam ne su boobaa dina mun a oo ay xaritam di leen ñëw leen gaaw Gambie, nit ñi nii te nii la rek. Waaw, ndax ndeysaan lu baax la ñoo wax muy neex ak lu rafet, waaye lu ñaaw ndeysaan kenn bugg ko. Kon yal na Yàlla def jàmm fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ñu ngi woon fii ci Tafbel, ni ma leen ko waxee, boo dugga see Sénégambia di laaxa on your left. Ndeysaan, boo ñëwee rek Tafbel ci ron foofu la bitigi Xaadim bi ma toogal ni nekk. Ma àndoon nag ku mel ni Moustapha fa tubaar fa kàlla, macha Allah, suma rakka jooju baax, borom Bakaw, kenn du moom si man. Yal na la Yàlla defal jàmm bu baax ak Charles Ngom mi nga xam ne tey buuri kër gi génn, tey calamuna bu mag bee génn, laaw la cat, macha Allah, ndeysaan, si Ali of bi. Xam nga man suma xale yi, macha Allah, waxoon naa leen ko, dañ ma bugga, dañ ma bugga. Su may waaj a génn dañoo xëccoo suube bi, man maay dem, ki lay dem, maay dem, ki lay dem. Dañ ma bugga, suma xarit lañ, man la leen Yàlla booleel. Ndeysaan, rawatina suma rakk ji nga xam ne mooy Pape, mooy Pape man.
Waaw, fii ci or yu baax.
Ndeysaan.
Ay xaañ jàppal sa yaay, sa yaay amoo fayam.
Billaay ndeysaan, billaay yaayam amul fayam, ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Waaye nag dafa am lu xew bala maa jeexal, ndax ñeme ñu ma loolu. Suma rakk ji nga xam ne mooy Aliou Sarr, àddina ñëpp xam nañ boo yaxa, àddina ñëpp xam nañ ni ma mel ak moom, Yàlla moo ma boole moom, muy suma rakki xol boobu. Ondi sakoon la woon birthday am, waaye dama sojoon, ndeysaan, te mënuma woon a génn si media bi di wax, ndeysaan, suma rakk jooju, ndax xam naa ne kontaanut, waaye xam naa loolu ndax moom suma rakka la. Maa ngi leen a ñaan xale yi baalal leen ma, ndax ñeme ñu maa tëj programme bi te du ma duggal Saaro, ndeysaan, ndax man lu ko neex rek laa bëgg, ndax kooku gaaw si man, nekk si man, te mun maa jàppale, te Yàlla rek tax. Maa ngi laa wish sa happy birthday te di la ñaanal yal nga fi yàgg lool, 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 te ànd ak wér bu baax a baax a baax. Suma rakk jooju, ndeysaan, moom tam ba ma ko ne ko damaa ñëw bitigi Xaadim Ñaa, mu kontaan, ne ma suube bi li nga def noonu nga war a def, ndax lu rafet na, ndax Xaadim bu ñëwee si réew mi ñun ñëpp dañ war a jàppa, jóg jàppale ko, ndaxte loolu moo war a am. Macha Allah, macha Allah, di leen gërëm, di leen ñaanal, te di ñaan yal na jàmm yàgg bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi woon fii si Xaadim Ñaa. Wasalaam ba beneen yoon. Pape, daanu si kaw Xaadim Ñaa nag. Yaa ñeeño bala man sa la de. Ñeeño bala man sa la de.
Ñeeño bala man sa, ñeeño baa ngi nii. Moo xam lu baax, jëf ji yaa ko moom, jëf ji yaa ko moom. Ne or bu baax, awo yee ko moom. Ne or bu riis, Xaadim yaa ko defar. Ne or bu gar, garmi la. Xaadim neexu leenam.
Ah, wallaay de, kenn bañu ko.
Doomu ndey Yaasin, ak la ndey si la.
Ndeysaan.
Garmi lay woyal. Ñeeño ba noonu. Ñeeño baa ngi nii. Ne or yu baax, ñeeño yee ko moom. Ne biir bu rafet, ñeeño yee ko moom. Or bu rafet, ñeeño yee ko moom. Sa projet bi, xam nga yaa ko yëngal. Ne Gambia, xam nga yaa Ne Sénégal, xam nga yaa ko yëngal.
ko yëngal. Ndeysaan.
Xaadim, sa yaay liggéey
affaire bi day si.
Ndeysaan. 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 Waaw, wallaay de kenn bañu ko.
Ak Fatou rek. Waaw, waaw. Suubee bi rek. Ak Fatou rek. Ne leen suubee bi rek. Kër Fatou rek. Suubee bi rek. Kër Fatou rek. Suubee bi rek. Ak Fatou rek. Suubee bi rek. Kër Fatou rek. Ne leen suubee bi rek. Kër Fatou rek. Wax leen sama lambar, lambar, sama lambar, lambar. Suubee bi rek. Ak Fatou rek. Wax leen suubee bi rek. Ak Fatou rek. Yóbbu ko yow, yóbbu ko. Waaw, waaw.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
M be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto?
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches moo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo ye wo diyaata, haa.
A felenta,
ɲiŋ wo kay, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo
loŋ. A baraka.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, maanaam bu dee da nga am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la, fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba laka xum, éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax.
Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skincare Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yi picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.